Ba am ngërëm ñu fay ko. Ak jay ci suñu borom daf koy jox adduna, may ko lu mayul ñeneen ñi, muy ci alal, muy ci xam-xam, muy ci melo. Te dañ ko koo jëyee ndax jaamu ci Yàlla, sant ca suñu borom, bu ëllëgee mu texee di ca. Yooyu yëpp lu am na ci melo, waaye itam li ñuy wax tàggat, maanaam tërbiye, li ñuy wax entraînement, mën na lu bari ci yooyu. Suufi yooyu dañuy nekk nit simple, mel ne nit ñi, ñu topp seen pratique yooyu. Ni nga koy waxee ne nit ñaari unsur la, mu di yaram ak ruu. Ruu lu sell la, lu leer, loo xam ne bu taxawee fii dafa mel ne dafa raw seetu, melo yëpp a ciy nekk, li ñëw ak li ñëwul, ndax amul ruu, amul ëllëg ak démb ak tey. Bu fekkente ne nit ki tàggat na ba nga xam ne jismaaniyaam, maanaam solo yaramam néew na doole ba solo yi ruuxam ëpp ko kàttan, day gis ay kawteef yoo xam ne lu ñëwagul la. Loolu moo tax ma ne tërbiya, maanaam tàggatu, boo jàngee Muqaddamatul Xaldun dana la misaal yooyu yëpp la muy demee. Te arwaax yi, maanaam ruux yi, bari na ci yoo xam ne dañuy wët di wëndeelu ci adduna bi, léeg-léeg ñu jox nit wala ñu wan nit wala ñu xamal nit dara loo xam ne xamuñ ko woon. Li ñu tuddee al ilmu laduni du toujours lu ñuy sàkku, lu ñuy fàggu, waaye léeg-léeg aw melo lay doon, léeg-léeg muy lu ñuy fàggu. Loolu it Alquran xam rek ko: wa allamnaahu min ladunnaa ilman wattaqullaaha wa yuallimukumullahu. Bu ngeen ragalee Yàlla, suñu borom xamal leen ay kumpa yoo xam ne ump na ñeneen ñi. Ak taalimu rabbaani, maanaam xamal suñu borom nag dafa yaatu, yemul ci nit rek, yemul ci malaayika rek, yemul ci jinne rek, yemul ci rab yi rek. Ba ca gën a kawe ci jàngale suñu borom mooy as-sirrul masuun. Xam nag suñu borom nag amul dayo. Alquran nee na: wa awhaa rabbuka ila naxli. Bu seetee yamb yi ni ñuy organiser seen réew, seen dëkk, organisation boo xam ne nit ñi nga xam ne dañoo am xel mënuñu ko. Mu seet xorondom yi nga xam ne jamonoy tàngaay dañuy dajale lu ñu dundee, di ko dajale, di ko dajale, di ko dajale ci seen biirum kan ba mu nekk fa, ndax xam nañu ne sedd bi dana ñëw, te bu sedd bi ñëwee buñ génnee dee, ñu toog fi di ko lekk. Nga xam ne kon nit mënu la weesu xel mu mel noonu. Nu seet jullikaate yi, nga xam ne jullikaate yi ba ñuy xale dañ daan wax naan, dégg suñu morom yi naan jullikaate bi suñu borom di defar nit dafa moo tubaab, dañu ne leen gëmm leen, tubaab moom bi ñuy defar ruu mu gert moo tax mënul ruu. Jullikaate moom def nii xarale baaraam yi di xool moo tax mu mën ruu. Ñu naan sax nga sax yi muy jàpp daf koy def doom. Fekk nga sax ni xam-xam bu mag ci nekk moom day jàpp sax ni fekk ko ci bopp ba nga xam ne dootu mën a dem, waaye du dee, day nekk ci lu mel ne xëm. Ndax moom bu doom yi juddoo, doom yi muy judd, buñ juddoo rek day daal di dee moom. Bu doom yi juddoo duñ am lu ñu lekk, te su fekkoon reyoon na sax ni bu doom yi juddoo fekk mu wow duñ am lu ñu lekk. Bu ko fettul woon ci bopp bi, sax ni dem yoonam, buñ juddoo duñ gis lu ñu lekk. Moo xam-xam boobu suñu borom xamal ko ne da ngay jàpp gasax bi nga fett ko, am na benn tomb bu nekk ci bopp bi, bu ko ci fettee dootu mën a dem fenn, dootu mën a yëngal benn cër te du dee. Ba muy nen ba tojaatal ba doom yi mën a lekk, di lekk ci gasax yooyu ba mën a naaw. Nga xam ne kon suñu borom tabaraka wa taala fu nekk la toll jaamam bu nekk, mbindeefam bu nekk. Nga gis kàkkator, kooku defe naa mas nañ ko waxtaane ci beneen conférence. Ñi nga xam ne noonu la ko suñu borom maye, gannaaw moom dafa yéex, rab yi ko war a jàpp di ko lekk, war naa am lu tax rab yooyu duñ ko mën a jàpp. Moom itam li muy rëbb weñ yeeg yooyu di leen lekk yéex na yéexaay boo xam ne bu ko ñooñu xamee naaw. Mu may ko mu ma lu mel ne ay wàccitoor yi nekk ci jën, wàccitoor yoo xam ne dafa mel ne seet ba nga xam ne béréb bi mu nekk, melo béréb boobu day daal di tàppe ci kii bu ko wëlbatee, béréb bu mu dem rek mu daal di niroo foofu ba nga xam ne ñi ko bëgg a jàpp duñ ko xàmmee, day niroo xob yi, ñi mu bëgg a jàpp itam duñ ko xàmmee ba mën a naaw, day waax ak si. Mu sàkkal ko itam ndax ni mu yéexe lam yoo xam ne dafa mat meetar, daf koy sànni, am na ndàbb bu ci nekk, day daal di kole ci weñ bi rek mu daal di ko xëcc, lam yi noonu la guddee, daf koy taxañ ci put mi. Nga xam ne suñu borom tabaraka wa taala lépp loo xam ne lii ci ay xiyaas, ci ay kéemaan ak ay xam-xam yu nëbb yoo xam ne daf koy def ci jaamam yi. Jaamam yi ñii nit lañu, jinne yi Rab yi, njuuma yi, weñ yi, nga gis picc moo xam ne day naaw fii dem ba Arabie Saoudite, su wàññi ko fi laafum ndeyjoor mi jaaroon fi la laafum càmmooñ mi tegu, mu xàmmee ko ak ci jaww ji yëpp mu xàmmee fi mu nekkoon. Mu leer ne kon tabaraka wa taala ku yéemu ci jëfam ci lenn rek da nga xamul Yàlla, ndax lépp la mën te lépp la jëf, li mu feeñal nga xam ko ak li nga xamul. Li ñu tuddee al ilmu laduni, muy xam-xam boo xam ne dafa jóge ci suñu borom. Yooyu ci al ilmu laduni la bokk, ndax amul benn nit bu wàcc di jàngal ñooñu ñu ñuy def wala melo yooyu ñu meloo dul suñu borom rek moo leen ko xamal. Ilham la boo xam ne dañ ko judduwaale, seen tabi'a la, ci suñu borom moo ko def ci ñoom. Naka noonu ci jaam ñi itam, noonu la ci sàkk ñoo xam ne daf leen di def ñuy ndabal xam-xam. Sidina Ali waxtaane nañ ko ba tàyyi, soxla ñu ci demaat. Sidina Abdullah Ibn Abbas mi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Haada xibrul ummati", kii mooy fóore xeet wi. Ali moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Ana madinatul ilmi wa aliyun baabuha", maay njëntil xam-xam, Ali mooy bunt bi. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne: "Xuzu sulusay diinikum min haadihi al-xumayraa", ndaw si tuut su xonq si, jël leen seen ñaari sulusi diine ci moom, ndax bari xam-xam. Kon ñoom jaam yooyu ñett ñooñu nga xam ne ci li saaba yi li ñuy bari bari xam-xam, ñett yooyu ñoo ci gën a bari xam-xam. Mais Sidina Abdullah Ibn Abbas mi nga xam ne mooy fóoree xeet bi, biñ ko ne: "Yow yaa sa doomu baay ji muy Aliou, ku ci ëpp xam-xam?" Mu ne: "Benn toq laa ci ay géejam." Léeg-léeg ñu wuute, Sidina Abdullah Ibn Abbas wax li, Sayyidatuna Aïcha wax li. Xam ngeen ne wuute nañu ci ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam laylatul mi'raj ndax gis na suñu borom tabaraka wa taala wala déet. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne ku ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom, fen nga fen lu rëy ci suñu borom. Sayyidina Abdullah Ibn Abbas ñu laaj ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis na suñu borom, mu ne gis na ko, gis na ko, gis na ko. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk wax nga dëgg. Nan la loolu mën a demee? Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi ko Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha laajee ndax gis nga suñu borom, Sayyidatuna Aïcha bari na xam-xam, waaye am na géej yoo xam ne du ca xóot, ndax bi ñu joxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam secret bu mag boobu, bi ko Sayyidatuna Aïcha laajee, daf ne ko yellu lu xamal ko jigéen. Kon foofu itam mu yemal ko fa mu war a yem, fa mu mën a yem, mooy sama bët yii gisul suñu borom, ndax Alquran nee na: "Laa tudrikuhu l-absaar wa huwa yudrikul absaar." Bët yii, bët yi nga xam ne bët yi yaram la, mënul gis suñu borom. Bi ko Abdullah Ibn Abbas laajee, mu xamal ko ne ko gis na ko, maanaam ci bëti xolam, te bëti xol moo gën a leer bëti gis nii. Moo tax kee mu ne ko gis naa ko, kee mu ne ko gisu ko. Ñoom nga xam ne suñu borom jagleel na leen loolu ci saxaaba yi. Saxaaba yi ñeneen ñi ci des ñëpp itam, kenn ku ci nekk ñi ci gën a bari am na lu leen suñu borom jagleel te ñeneen ñi amuñu ko. Sayyidatuna Xudayfa al-Yamani, suñu borom daf koo jagleeloon xam-xamu xol bu sell ak xol bu tilim, naafeq ak ku dul naafeq. Ba Seydina Omar sax daf ko daan laaj ndax man xam nga ci man benn jikko boo xam ne jikko naafeq la. Seydina Omar bi nga xamee ne wala tusalli ala ahadin minhum maata abadan wala taqum ala qabrihi, bi suñu borom waxee ne naafeq yooyu nga xam ne dañoo nekk ci biir jullit ñi di fexe fexe yu bon, di ànd ak yahood yi, di wet, di dugal ay sikki ci xolu nit ñi, bu ci jullee kenn, bu ci kenn dee ba nga jullee ko, te bul taxaw ci bàmmeelu kenn. Nga xam yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtu kenn dee ci ñooñu du dem, du ko jullee, du fa dem, du taxaw ci bàmmeelam. Sayyidina Xusayfa moom xamul, xam suñu borom def yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko loolu le. Moom itam Sidina Omar di def waxtu woo xamee ne rek kenn dee na, du dem ca rob ba feek Xusayfa demul. Bu ca demee nag mu xam ne kii bokku ci naafiqoon yi, ba daal di dem ba munaafiqoon yi jeex. Donc Zayd ibn Sabit ni mu waxee Seydina Ali moo leen dàq àtte, Zayd ibn Sabit moo leen dàq, ila axiri, ila axirihi. Naka noonu la ne Seydina Abubakar: "Maa fadalakum Abu Bakrin bi kasrati salaati wala sadaqati wala sawmi walakin bi sirrin waqara fi sadrihi." Abubakar li mu leen gën a du julli bu bari, du koor bu bari, waaye secret bu nekk ci xolam la. Secret yooyu nga xam ne suñu borom mooy tànn xolu jaam ba mu koy def. Jaam bu ko suñu borom jox, jox na la yiw wu bari. Dafa am maa fas ni continue. Nuaymaan ci saxaaba yi la bokkoon. Maa def naa ne waxtaan nañ ko ci ay conférence, mën nañ ko tëb. Waaye bu ñu waxee ne rek ñaari imaam yi nga xam ne, ñeent ñi nga xam ne ñooy imaam ahlu sunnati, ñooy borom xam-xam yu sell yu mat yi nga xam ne ñoo sos ngir yi nga xam ne ci la l'islam ci kaw sunna ci la tegu, ñi ci fii.
Abu Hanifa, Malik, Shafii, Ahmad, ak li ñu wute ci ay jikko yëpp te bokk jikko yu rafet yëpp, fi ñu àgg, li ñu am ci ngërëmal Yàlla, nga xam ne yow xiyaam dañuy sol ndëppal wurus loo xam ne day xotti asamaan yi juróom-ñaar, xam ne suñu borom dafa leen di toogloo ci maanaam fauteuil yu wurus, ndax ngërëm lu leen gërëm, nga xam ne ñoom ñooy fonki téye l'islam, fii daal l'islam. Mu ne day Limaamu Ahmad ak Limaamu Shafii ñi nga xam ne booy seet mën nga ne ñoo ci gën a bari xam-xam, ndax ñeent ñoom ku ci mujj rek yaa ëpp loo xam ci xadis, ndax xadis yi dañ koy dajale, ku dajale ba xam ci lu bari, keneen këla mujj bu ñëwee la nga dajale mu boole ak lekkee dajale ak lekkee dajale, moom it li mu dajale lépp ci ñooñu, keneen ka ko mujj bu ñëwee dajale la mu dajale ak ñeneen ñi mel ne ñoom, ba nga xam ne Limaam Ahmadu moo ëpp xadis ci ñeent ñooñu gannaaw Shafii. Ñoom ñaar ñooñu nga xam ne ñoo la seen xam-xam bi demee, moo ne day ak li ñu foore ci Yàlla, dañu daan dem